Te doo ne waaw, dellu ne déet, doo maye nangu ni ko tuut, ngottoo ba daa maye lu tuut, na dir nu ren ci say ngërëm. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi nuyu bokki jullit yi fi teew yépp, di nuyu bokki réew mi, bokki àddina bépp, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare bu baax. Di ci turu Cheikh Mouhamadul Muntaxa mi fi nekkal Cheikh Ahmadul Khadim, ci teewaayu Sëriñ Xalil Mbàkke mi nga xam ne moo fi teewal njabootu Cheikh Ahmadou Bamba gépp, teewal fi Cheikh Mouhamadul Muntaxa, teewal fi njabootu Sëriñ Tuubaa gépp. Di ko siyaare te di ko jéggulu ndax jataay yi ni mu demee nii. Di nuyu bokki dëkk bi ak kilifa yi fi teew yépp. Noo ngi leen di nuyu ci turu njabootu Sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmadou Mbacké mi nga xam ne Sëriñ Xalil mii teewal na leen ñoom ñépp, ngir njabootu Sëriñ Saliou gi nga xam ne ñooy kilifa bokki dongay tërbiye yépp yi nga xam ne ñoo fi teew, teewal ña nga xam ne yéene woon nañoo teew te Yàlla dogal mënuñoo teew. Ñi fi teew ñoo teewal ñooñee. Fekk si waa dëkk bi, ñu ànd di sant sunu Borom tabaaraka wa taala, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sant Sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul mi nga xam ne moom la Sëriñ Tuubaa Cheikh Saliou Mbacké doon liggéeyal ci ndigalam, ci ak tarbiya, muy yare ak defar doomu aadama ba mel na suñu Borom bëgg, ci ndigalul Sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, ànd ko ak ay magam ak ay rakkam yépp, ñu bokk ndigal loolee, ànd ko ak bokki taalibe yi yu mag yi, muy saxaaba yi nga xam ne ñoo àndoon Sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmadou Bamba. Tey ñoom it ñu amaat ay njaboot yu ne ci seen ginnaaw, ñu bokkul ànd liggéey boobu yi nga xam ne mooy liggéeyu lislaam, mu yar nit ak defar ko. Loola ñoom dañ ci amoon ndigal, te ndigal mooy li nga xam ne loo ca teg jëf jël suñu Borom da koy nangu. Sëriñ Tuubaa bind loolu wax ko: laa taf'alu shay'an bi xayril isni, fal isnu sartun fi xabuli sha'ni. Bu leen def dara ci lu dul ndigal, ndax ndigal mooy sart bi nga xam ne jëf, nangu jëf yi ci la aju, mooy tax suñu Borom nangu ko. Kon ndigal lu am solo la. Kuy topp saa ndigal di ba lii ma tere, loo sori sori yaa ngi fi man, dootoo sori. Koo xam ne doo topp ndigal, doo ba tere, loo ma jegeñ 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 yaay ko sori. Kon topp ndigal lu am solo la. Foo mën a ne loo sori sori rek tey topp ndigal lu sunu Borom rek, xamal la yaa ngi ci ndigal yi Sëriñ Tuubaa doon digle, di daw tere. Di sant mbokk yi fi teew yépp, di leen siyaara. Dañoo nattoo nag ñu jël kàddu gi, waaye waajaluñ ko woon. Di sant bu baax, ndax cant ndigal la, ndigal la. Te ak cant war na jaam ne Yàlla ne faskuroo, te cantay waral ndolleen, na ngeen mel ni ñuy garoo. Te muñ war na bépp ab jaam ne Yàlla ne fasbiroo, te daw jëm ca Yàlla gën, ne Yàlla ne infiroo. Ku daw sant muñ am lool, sunuy nawle amti ko. Baatu infiro bi ku ak cant gi yépp day aju ci loolu. Daw jëm ci Yàlla, ku daw sant muñ xam lool, sunuy nawle amti ko. Muñ dafa am doole ci lislaam, ndax loo gis mu am rek, mooy laytaay ba. Kon di muñ ci dogal yi suñu Borom yi, tey topp ndigal yi, di moytu tere yi, lu ci am solo la. Ndax kat kii ñuy waxtaane tey nga xam ne mooy Serigne Saliou, neex naa waxtaane, neexut a waxtaane. Ndax day koo xam ne li mu doon liggéey ñépp la ci wuutu. Muy te jële ko ndigal li ci Serigne Touba am, ndax moo ko nettali boppam. Moo wax ne sëriñ bi da leen woo ba ñëw, mu digal leen ne dama leen a bëgg a liggéeyloo ci tërbiya Ak yare ak yi ci aju yépp, waxtaan ca ak ñoom ci ak yeneeni kilifa. Tudd na ci Cheikh Mouhamadul Moustapha, Sëriñ Fadilu, sëñ Mor Roqee Bousso ak ñeneen ak ñeneen ay kilifa yoo xam ne sëriñ bi tudd na leen, waaye ñeenti tur yooyu laa ci jàpp. Yaakaar naa sëriñ Massamba ca lay war a bokk. Tur yi yëpp laa jàpput, waaye yéen ñi jàpp naa ci ñeenti tur. Mu ne ba mu waxtaanee ak ñoom, digal leen tërbiya ak yi ci aju, am na lum leen warlul loo xam da ko warlu ci biir liggéey bi, nga xam ne ca la lépp aju, ñu dëxëñ ca pajug aajo. Ba waxtaanee ñoom ba noppi, ne ñoom ñu beru ne xam nañ ne mag la, amaana ñu dem ba ëllëg si biir dootuñ ko gisaat, kon ca teel nañ ko laaj pajug aajo. Ñu fekk ñu beru ne waxtaan seen biir ba noppi, ñoom seen jublu gépp ñu yebal seen yaari kilifa yooyee, muy Cheikh Mouhamadou Moustapha nga xam ne moo njëkk a nekk xalifa Serigne Touba Cheikh Amadou Bamba, ak Serigne Falilou. Ñoom ñoo dem ci ku baax ki, wax ko liñ jublu lépp, waxtaan ci ak moom. Ne biñ waxee ba daaneel, ne mu ne dënn ab diir am yàgg, mu ne: "Ana li may def daal moo di yéen daal wuli leen ku mokk may duy." Bi mu leen waxee loolu lañ xam ne du wuute, ndax pajug aajo googi moo waral liggéey bi ñu yaatal ko ci mboolem daara yi, daara ju nekk mu def mu yi daara yu njëkk yi, daara ju nekk 12 daara la ko defoon. Daara ju nekk 12 daara moo fa nekk, ñoo fa njëkk a nekk ci daara yu njëkk yi laataa muy sanc Xelkom, muy 140 nit ci màndaxe rek. Du bokk ak ña ca des nga xam ne geneen kees gi la. Daara yi nga xam ne moom ñooy jóg di liggéey dem ak a ñëw, bokkut ak ña nga xam ne ñeneen lañ ñoo xam ne dañuy liggéey ci wàllu xam-xam, di jàngale xam-xam, jàng te bokk ci njàngaleem alxuraan mi. Daara ju ci nekk am nga kuy jàngale alxuraan, yor 12 nit yoo xam ne seen lépp danga koy saytu ni ko sëriñ bi bëggee, ci lépp tegu ci yërmande, ba daaram yépp mat. Te daara ju ci nekk day ñëwal boppam, di teew, di xam la waa daara jay liggéey lépp, mu di ci teg bëtam di ko xam. Bu ñëpp wàccee, dañuy ñëw fi moom. Lu gone tuuti tuuti nga raam ba ci moom, boo amee soxla nga wax ko, dana la déglu ca soxla sa. Ku dara dal lum néew néew, woto boppam bi mooy waaj daal di lay delloo Tuubaa, ñu faj la ca la la war lépp, ñu def ko, oto ba delloosi la. Mu toog moom ca daara ja rek ak tàngoor waag lépp, ànd kook dongo yi. Mu nekk koo xam ne ku bari yërmande la, yërmandeem ëppuut, ndax am na bis boo xam ne dafa génn ci biir daaray Ndoka, jubal ci penku bi di dox, maa keneen ñu topp ci ginnaawam. Fàtte naa jëmm joojee, waaye ñoo ànd ak moom ne topp ci ginnaawam ba mu dox lu mat genn wàll kilomètre. Mu taxaw gis ay nag yoo xam ne ñu ngi jëfandiku ci biir tool bi. Mu ne ma: "Ndax nag yi nagi dongo yi la wala?" Ma ne ko: "Ah, lii de nagi mbokki séeréer si la." Mu ne ma: "Ndeysaan, lii rek jar na gor si fi, lii rek jar na gor si fi," la wax. Kon yërmande egg na ci moom foo xam ne ni ko sëriñ bi waxe woon léegi, doomu aadama yi, ku dul sunu borom mi leen bind ëpp ma yërmande ci ñoom. Loolu lu wér la ci moom, te da ko doon jëfee, ndax dongo yi mu yor kat tumuranke kenn ko tumuranke wu ci, te lépp lu mu daa liggéey da koy jox ñi fi nekkal Sëriñ Tuubaa ak waa lislaam fépp, ak ba fépp daj nag. Foo yaakaar ne ab kiyam eggu fa rek, egg na fa. Ab liggéeyam da ko daa yaatal lool. Foo yaakaar ne liggéey boobu eggu fa, egg na fa. Da koy liggéey jox ko waa kër Sëriñ Tuubaa yi, di la muy amaat ci liggéeyu boppam moom lay dundale dongo yi, waaye du ko la muy liggéey sax du leen ko dundale. Loolu mu nekk loo xam ne ñëpp dañ ko war a xam. Addiye yi da ko fonk lool, lu tàmbale ci liggéeyu jumaa ji, jumaay Tuubaa ak yeneen jumaa yi ci réew mi yëpp, fu ci ne daraam dafay dem.
Fekk nañ ñëpp ñu ci bëri ki ko miin ku ne fekk nga mu teew, ñu andi ay plan yoo xam ne liggéey jumaa lay doon, mu joxe ca lu wér, daal ne fu mu toll naa ko yëg. Loolu fekke naa ko, gis naa bàcc sëñ Bàcc Touré am na bis boo xam ne ko ma teew naa nii gis mu génn, ñu génne plan boo xam ne da koo xool, jumaa la, ay millions yu la ca joxe, wax ñooñe ne leen dama bëgg fu mu toll ma yëg ko. Bàcc Touré kero moo wàññi xaalis ba jox ko ñooñee. Ñu delluwaat ci biir ak cant koo xam ne ci moom lay dellu ba tey, ndax yërmandeem dafa yaatu. Gone yi li ñu tuuti tuuti daf daa wax ne day tuut tànk yi dañu mat a yërëm lañ, ndax koo fi gis day waajuram la fi taxawee. Kon fi muy xool tuut tànk boobu fu sore sore la, ndax mag ñi nga xam ne àndoon nañu ak sëriñ bi doon liggéey, ñooñee kenn ku ci ne lu gën a tuuti tuuti foofa la la xool moom. Du woyofal kenn. Mu nekk koo xam ne it xam-xamam foo ko takk weesu na ko. Bu mag sëñ Modou si mi fekk seere la ci ak sëñ El Hadj Lo mi, ñoom ñëpp nettali nañ leen ko ba tàyyi. Daf koo liggéeylu ba mu noppi, ñu duy ca ñeenti citerne yu ndox. Xam-xam bi rek ci laay mosal moo suuti ne kenn mënu koo xam. Bi mu egsee suba teel, mu dox ndànk boot loxo yi ba ci citerne bi, mu tiim ko xool ko, daal dellusiwaat ci biir kër gi, daal ne ma nañ wax ñëpp ne leen feek 12 waxtu bu ko kenn tiim. Waxtu wam joxe bañ ca eggee, kii bi dafa toj tasaaroo moom citerne boobu. Te da koo xool rek, xool xool ba mu yàgg mu ne ah, nañ wax ñëpp de leen fekk 12 waxtu rek bu ko kenn tiim. Yàlla xam na ne waxtu wam wax bañ ca egsee, kii bi dafa kalaate moom taal toj. Nga xam ne la muy xam yeneen ak yeneen la. Toog nañ may tibaate aw, mu tibaateloo aw ñam. Ku fonk bernde la. Léppam ci lislaam joxe na ko rek. Waaw, loo gis mu téye da koo dab mu jëm ci liggéeyub Sëñ Tuubaa bi, waaye lu mu am rek da koo dundale jullit yi. Muy mu am lu may tibaateloo, ma di ko tibaate ci njaboot gam fa teew, mu far Yàlla dogal mbooloo mu bari dellu si ñëw teew. Nga xam ne bokkuñu woon ci ñi ñu doon bëgg a tibaatee lii. Waaye Yàlla xam na ne fi mu toog ci njowaan gi dafa dox ay jéego ñëw tiim ñam wi, xool xool laa wax de, da koo xool, ma tibaate ko. Mbooloo ma mujj ñëw ak man fa fekk ndab yëpp benn jeexut. Xam ne li ko suñu borom may kenn xamul loolu lu mu doon. Koo xam ne loo xool rek loola barkeel, loola yokk. Keroog biñ ko tibaatee mboolem ndab ya benn bu jeex amut, yëpp a des. Bu nekkoon dafa benn da caa jeex sax danaa kii, waaye loola loo gàtt gàtt ab gis-gis da nga xam lii moom dara la. Te dafa waaxu ñëw tiim ko xool ko rek, lañ ca bëgg lépp am ca. Kon kooku ku ko yaakaar, yaakaar nga ku mat a yaakaar, te lépp daje na ci moom. Ndax ndigal li fi mu ko jëlee, pajug aajo googu nga xam ne moom lañ def, mu def ko ci àddina bépp, fenn fu ne kenn ku ne jéem koo ñaqal ngir bëgg a jariñu. Moo taxoon mu sos daara yi ba ca Xelkom. Ba muy waaj tool yi Xelkom ca xabaan la, daara xabaan la ñu fekk sëñ Saliou si moo yoroon daara ja. Mu woote ñëw ñu wax, mu ne dama bëgg wut ay tool yu mag yu yaatu ca penk boobee boo xam ne day jege ñëpp. Ku xam nga waajaale na ku ne, ndax fas na yéene jariñ ñëpp. Ñu tool boo xam day bu yaatu lay doon, boo xam day jege ñëpp la wax. Ñu def ko muy tool boo xam ne jiwu lislaam da ciy génne. Loo taxoon mu tool ya kay dem ñaq ca sa aajo di faju, loolu yaa koy defal sa bopp. Ndax tib aw ñam mën nañ la ko taayal, waaye yaa tib def ci sa gémmiñ. Boo ko defee rek rek nii ñëpp. Mooy pajug aajo gi leen Sëñ Tuubaa dëxëñal ci biir liggéey bi.
Nga xam ne képp koo xam ne am nga tawfeex dem liggéey rek, da tawfeex yi pajug aajo googu mën naa wàll si ci sa jëmm. Looloo waral tool yi, looloo waral liggéey bi, lépp na tege ci ndigal. Ndigal li nag dafa yaatu, ndax fa mu jógee ba egsi ci ñoom, ci sëriñ bi rek lañ mën a xamee loolu, ndax moo fi taxaw taxawaayu liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak léppam. Ñu moo tax li ñuy wut, ñu wut ko ci moom, ndax wax ca sax dama ko tënk, waaye gën naa gudd loolu yi, ndax daf ne leen dama leen bëgg a labiré, dama bëgg lépp lu ngeen di sàkku, ngeen sàkku ko ci Yàlla, moo gën a gaaw. Moom bi muy waxtaan ak ñoom, bokk na ca lam leen wax: dama bëgg lépp lu ngeen sàkku, ngeen sàkku ko ci Yàlla, moo gën a gaaw, ndax suñ boroom kat daa baaxoo, boo doxee jëm ci moom, mu waaxu jëm ci yow, boo waaxoo jëm ci moom, mu ñukk gàttanu la. Su la gàttanoo ba jàppala boppam, moom sunu boroom moo bind àddina. Day wax àddina ne ko: toppal ma sama jaam bii. Àddina topp la ngir ndigalul Yàlla lay jëfe. Nee na boobaa loo bëgg dana ñëw, loo bëggut dana ñëw. La ñëw te bëggoo ko, nga jox ko ña ko soxla. Moo ci indi lii ñuy wax njiitul réew ak nangam ak nangam. Ba mu koy wax yàgg na lool, gannaaw bi lañ gis lépp teew. Te topp ndigal ak def jëf yu baax yooye moo waral loolu lépp di am, li ko sëriñ bi waxee léegi. Ndax jëf ju baax soo ca nekkee, yërmande suñu borom dala ci fekk. Mi ngi mel ni ngeen di dimbalante ci biir ànd bi, ndax jullit yi dañu war di jàppalante, di dimbalante. Loolu joxe du tax a ñàkk, dimbale nit du tax a ñàkk. Wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yuxlifuhu. Bi nga jëlee tooba mi somp def ci mu seqi, ku ne xam na ne ba nga ko cay def fa mujj mi atu habatin la wax ci fepp, te xam ne gub waa xëpp loola fopp. Dalay xamal ne mooy boroom jasaaw, jàngal yudaa'ifu liman yasaaw, na suñ boroom di fule ak na muy barkeel mbir. Loola du tuut ak la nga def ca tooba ma. La ba nga ko cay def, dangaa yéene rek def ci, waaye lay sottal ci moom la. Leen lu ko soob rek mën naa nekk. Bu ko defee ñu di ko bàyyi xel bu baax, di dimbalante ci sunu biir, di jàppalante, te kenn ku ne xam ne àddina moom, ni ko sëñ bi waxee rek, amut solo. Te kenn ku ne la ngay dund rek nga ci am. Kenn ku ne la ngay dund rek nga ci am. Waaye fexe ba dimbalante ci sunu biir de dana waral lépp jàppale. Ndax jàppalante gi ak demalante gi ak fekkalante gi nii ñu def nii tey, nga xam ne dafa baax ci jullit mu di ko def. Ndax bam ne innamal mu'minuuna ixwatun fa aslihu bayna axawaykum, bayna axawaykum, fa aslihu bayna axawaykum moo fi indi ñëpp. Maanaam yéwénal diggante bokk gi. Bi mu doonee ndigal ni ñu war koo jëfandikoo, mooy tax ñu jot ca njariñul ndigal la. Ndax jëflante gi ci sunu biir, kenn ku ne xam na ne ba ngay jóg, kenn ku ne sa xel mi ngi ci Sëñ Abdou Ndiaye mii nga xam ne moo fi nekk ak ay bokkam, nekk feeg waa dëkk bi. Waaye jëmmam ak njubam guñ xam, mu tege ci yoon, jàng alxuraan, jàng xasida, jàng xam-xam, jaamu xeeti jaamu Yàlla yépp. Sëñ bi buy sanc ab daara, kër gu mu njëkk a sanc, balaa def dara dañoo rëdd jàkka ja ba noppi, su ko rëdd la ca des. Gone yi lu tuut, lu gone tuut tuuti, liqaam ak nodd lépp lañ lay jàngal. Day wut jàngale alxuraan, waaye day wut jàngale kuy jàngale xam-xam. Xam ne buñ jàngee ci alxuraan ji ba noppi, dañuy am waxtu yoo xam ne xam-xam bi lañ koy féetale, muy téere majaalis yooyu nga xam ne sëriñ bi da cee wutoon tànn ci ay ab lim boo xam ne danga koy jàng lu mu gàtt gàtt, war naa mat lu néew néew juróom-ñetti téere ba 10 yoo xam ne dañ koy jàng. Diggante Tasawudu Sixaar, Nahju Xadaal Haaj, Jawharun Nafis, Masalikul Jinaan, Maxaaliqu Niiraan, Munawiru Sudur, Jisbatu Sixaar, Mawaahibul Xudus ak yeneen ak yeneen. Yooyu yëpp dafay wut ay kilifa ñu mel ni sëñ Alaaji Lo mii, ñuy tëralal ñi nga xam ne dañoo bëgg, dañoo war a jàng xam-xam, ñi ko seen xel mate. Ñi nga xam ne seen xel matewu ko, dañ leen tërbiye, defar leen ba nga xam ne lañ la téere yee bëggoon ci doomu aadama mu mel ni jëmmu ja mu defar ko ba mel noonee.
Nga xam ne donte jàngut it, jëmmu ja sëriñ bi dana ca def loo xam ne la téere ya bëggoon ci ku jub dana nekk ca kooke ba ñépp daj. Koo fa gis rek am na lu ne ci moom loo xam ne sëriñ baa ko ca def, te loola sëriñ ba doo nga xam ak Yàlla. Ba ñoom ñii toog, loolu lépp am na ci ñoom. Ku fa jaar am na lu sëñ bi def ci yow, ndax dafa wax ne feek maa ngi dund de damay jariñe, te njariñ li fa suma yéene kenn jiitu leen ci. Kon ku mat a sant nga noonu, te sant bu baax a baax a baax a baax lañ ko war a def. Nekkut ku ñuy fàtte jëfam it ak teewam ak liy nuru ak fàddu. Tey jii la ëpp, tey jii la jëfam ëpp, tey la lu jëf lu baaxam ëpp, ci loo xam ne amul nattable de, boo kenn nattable sax. Waaw, dafay am lu ci nekk loo xam ne kenn du ko wax. Ñu ngi sant bu baax a baax a baax a baax, di gërëm waa dëkk bi ci ànd gi ñu ànd ak sëñ Abdou ci liggéey bi ak cant gi, ndax cant moom dolli ko rek te ak cant war rab jaam ne Yàlla ne fas ko te cantay waral ndolleen na ngeen mel ni ñuy gëroo. Sant la ca nekk ci ay xéewal, Alxuraan tudd na ko fu ne. Waa ma bi ni'mati rabbika fa haddis, lu ñuy waxtaane la, waaye lépp dañ koy delloo ci sëriñ bi akub liggéeyam. Waaw, loolu bi ñu tuddee sëriñ bi rek lañ ko tuddaale, ndax sëñ Ousseynou Ndiaye mi nga xam ne mooy waajuru sëñ Abdou, dem nañ ci biir ba siyaar ko. Ah, ñu ngi koy ñaanal sunu borom yàggal ko fi te wéral ko, ndax lii lépp kat mooma, ndax gone da daa ñëw ci sëriñ bi sax di waxtaan ak moom ngir bëgg a ñëw ci daara ji, waaye da koy wax ne ko damaa bëgg nga dem tàggu say waajur ba am ci seen ndigal. Ndigal loolu fekk amut, li mu bëgg a def ci yow du ko def te amut ci ndigal say waajur. Kon lépp ci moom la, moo ko taxawee ànd koog waajur yu jigéen yi yëpp, ndax fu ñu tudd góor ka tudd fa jigéen. Ni ko Alxuraan daa wax rek: innal muslimina wal muslimaati wal muminina wal muminaati wal xaanitina wal xaanitaati was saadiqina was saadiqaat was saabirina was saabiraat wal xaasiina wal xaasiyaat wal mutasaddiqina wal mutasaddiqaat was saaimina was saaimaat wal aafisina furujahum wal aafisaat was shaakirina wal aakisina was shaakiraat. Yooyu yëpp ay màndaxe la yoo xam ne fu mu tudd góor rek tudd fa jigéen, ci jëf ju mën a doon, ni ko góor war a jëfe ni la ko jigéen war a jëfe ci ay xeeti jaamu Yàlla yëpp nag. Lu baax ñëpp la war, ñëpp lañ ko digal, ñëpp war koo def. Mooy tax pay yañ ca dële nit ki mën caa jot, ndax luñ lépp kat buñ ko dajale woon ci biir magasin bii, ñu ne la caabi jaa nga nee, te fasoo yéene xam ka yor caabi ja, la ne ca magasin moom mën na la ëmp. Waaye fokk nag nga am ay jaaruwaay, sabab yi day am, li kul seen sababan, leen leen day am sabab. Sabab si mooy nga jaar ci moom, nuyu ko, maslaa ak moom, waxtaan ak moom, dama bëggoon nangam ak nangam, yooyu soog a mën a am. Jëf yu baax yépp noonu la demee. Kon ñi ngi sant bu baax a baax a baax sëñ Abdou Ndiaye. Man dey wax dëgg Yàlla, nekkoon na sama daara, xam naa bu wóor ne man moo ma gën man ci loo xam ne amul nattable, ndax nit lépp xol la. Xalbun salimun lanu Bàmbay ramoo yowmal xiyaam, cër yi ci des nañ sàmm. Te xolam lu laab la, loo xam ne lu wér la, ndax damay déglu ay waxtaanam ci xeeti ni mu koy selale ak tawhid ji ne ci moom, ak gëm gi, ak li muy def, ni mu ko wérale ci moom, ni mu dëggoo ci moom. Loolu damay natt sama bopp ba mu yàgg, man ma fi ma toog la, Yàlla xam ne damay toog ba mu yàgg rek ma xaw a mu xaw a doy waar. Waaw, sant nañ ko bu baax. Sëriñ bi sant na ko ci wàll yépp, ndax ña fa newoon lañ soxla woon ñoom mooy ak njub, te loolu nekk na ci moom. Kon nag ngërëm nekk mbir moo xam ne it sëñ bi wax ne ridan wa rahmatan min Allahi al badi xayru min addunya wa ma fiha jami, ngir ngërëmul buur Yàlla moo gën dunya ak li ci biiram lépp doona sunya. Ngërëmul Yàlla boo ko xasee am rek am nga lépp. Bu ko defee nag bokki yi fi daje yépp ak daayira yi, ñu ngi leen di sant bu baax, ndax ñaan goo xam ne Sëñ Moussa Ka da ko ñaanaloon Sëriñ Saliou, dana bokk ci li nga xam ne dañ koy tëjee sunu jataay, ndax buñ doon waxtaan ba suba it du doy.
Dafa am bayit yu mu bindoon ne ma bismillaahi turu buur ba Yàlla ak dara yi sëriñ bu xam ba yilla laa ubbi ko fa Mbàkke kër Maam Balla. Di sant daayira woote Yàlla. Tey sant julli ci rasuulillaahi te ñaan xadiimahoo bi doonillaahi. Mu may murid yi dajaloo ci lislaam ngërëm lu raw la ñuy mébét ci Maam Daam. Ridan wa rahmatan minallaahi albadi xayru mina dunya wa ma fiha jami, ngir ngërëmul buur Yàlla moo gën dunya ak li ci biiram lépp doona sunya. Daal di ñaanal sëriñ bi muy Sëriñ Saaliwu. Daal ne li tax ba Mbuur jiitu na mbooleem réew mi, doonay xalifa baa fa xelli meew mi. Doonay xalifa bi mooy wuutu gu mu wuutu Cheikh Mamadou Moustapha ak ila axiri ba xëy di moom. Kon doonay xalifa baa fa xelli meew mi, Cheikh Saliou wooy doonay xalifay Bamba, te ma nga yor boodee fa Mbuur ak yan ba. Daan ne ko Yàlla na ngeen làmboo mbiram Usmaana, te may murit saadix bu xam ay maxnaa, te Yàlla may leen darajey sahaaba ya daa liggéeyal Moustapha di yaaba, te Yàlla may leen darajey ahlu Badar ña daa jaar xareb Hunayni ak Badar, te Yàlla may leen darajey sahaaba ya daa liggéeyal Moustapha di yaaba, te Yàlla may leen darajey waa Màkka ak i Madinatin wa Tuuba ak Mbàkke. Li ñu soxla woon ci barab yooyu yëpp, sunu boroom mi nga xam ne lu ko neex wax, lu ko neex def, lu ko neex ci coobareem ak kàttanam ak coobareem ji muy jëfee, ni ko sëriñ bi waxee léegi, Cheikh Sëñ Xalil mii, coobare jooju lu baax fu mu nekkoon lu ne, ni mu ko dajalee ci jëmm ju ko soob, noonu la ko defee ci Sëriñ Saaliw. Ci kum neex Yàlla la soob. Ndax noonu ñuy waxtaanee turam bi dafa yaatu ay mbir te baax, waaye boo jëlee wa maa arsalnaaka illaa rahmatan lil alamin mooy Sëriñ Saaliw. Ndax yërmande ji nga xam ne moo taxoon lépp wàcc, lu baax lu ne yonent yi ak liñ bëggoon ci doomu aadama yi lépp, mooy yërmande ji ñu jëf ji nga xam ne moo nekk ci seen biir, moo tax ñu mën a dimbale ku ne, mën koo yërëm, mën koo jariñ. Yërmandeem daanaka mën naa ne la li dox lépp ci jéego yooyu la ko dox. Ba bi muy tàggoo dafa wax ne léegi nag Yàllaa yore jaamam te yërmandeem la leen yore. Yërmande jooju la ñuy ñaan mu yokk te yaatu. Kon yërmande jooju nga xam ne suñu boroom da koy jëflante ak jaamam yi, jaam yi it war nañoo dimbali seen bopp, fexe ba jëflante yërmande jooju seen biir, ndax mooy tax jàmm am kat. Dañuy dimbalante képp koo xam ne dangaa jege ko, koo xam ne dafa néew doole, de ko bàyyi xel ci la nga man lum néew néew. Bu ko ñëpp defee day jàmm am, waaye seetaanante de ma ëpp naa def moom, kenn waru ko def. Moom Sëriñ Saaliwu dey li mu jaboote woon ci ay daara, ku kenn ku ne boo toogee fa nga toog sax doo ci xam lu bari, waaye day dundam gépp day daj na ci loo xam ne nii, ndax daara ju ne dana ñëw altine, talaata, àllarba toog ko ci biir daara ji, du fa jóge. Muy ñetti fan yoo xam ne fa mu toog lu gën a tuuti tuuti da ngay raam ndànk ba ñëpp noppi, mu tëdd nee ca njowaan nga yor kurusam di wird, te kenn dootu sax, kenn dootu dem ca moom, mu ñaq tooy xepp ne ci tàngoor wi rek. Bu ko defee loolu mu sax ca faw ba dundam gépp. Te kat am na loo xam ne daanaka wërewu ko noonu de, ndax jaamu Yàlla yi bëri na, waaye ñoom lañ am ci ndigal te nga xam ne waxtaan ba dugal ko ci biir waxtaanam, lañ ko sant ci jaamu Yàlla, day waxtaan ba yàgg mu ne tollu nit bi ma fi toogee ak léegi. Loo gis ñu di ko ci def rek dañ koy sant Yàlla, waaye dara waruñu ci. Loolu lu doy waar la. Waaw, yërmandeem egg na fu ne. Bu ko defee nag, buñ ko doon waxtaanee ak liggéeyam ak yërmandeem ci doomu aadama yi, loolu moo law ba yaatu ci àddina bépp. Kon ku mat a sant la. Cant gi nag bees ko jaaralee ci moom wala njabootam gii, te Yàlla rek tax, liñ ci bëgg lépp mën na ci am, ndax mooy rek jàmm am fépp rek. Waaw, Yàlla na Yàlla def jàmm ci darajey Sëriñ Tuubaa bi jaayil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, darajey Cheikh Mouhamadul Muntaxa ak darajey bokki jullit yépp yi nga xam ne ñoo nekk ci lislaam te lu baax tax leen a jóg. Ñu ngi leen ñaanal fuñ fi mën a nekk, suñ boroom sàmm leen, aar leen, te boole dugal nu ci kaaraange loolee.
Bi jaayil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, barke Cheikh Amadou Bamba.
Di la yóbbantem nuyoo ci mbooleem kilifa yi nga xam ne yaa ak ñoom yéen a bokk jataay bi. Di la nuyoo ci kàddu Serigne Ousseynou Ndiaye, moom mi nga xam ne mooy sunu wayjur. Dañoo bëggoon mu yëkkati kàddu yi cant rek, bijji ko jëmale ci yéen, mu delloo ñëwaat ko ni ñu nañ ko jéem a jël jëmale ko ci yéen. Dem mbégte bu baax ci jataay beeg ni mu demee. Wax naa ko ci bëccëg, nee naa cant gi moom mooy li nekk daraa koy sabab, waaye yu bari da ciy juddoowaat yoo xam ne day mel ni lu ne rek jar na def ko. Xam nga jataay bii ni mu demee, nga xam ne ku ne ci ñoom barab buñ nekk lu mu sori sori, ku xam njariñ la ci ñoom dalay jaral dem ba àgg saafoonte ñoom, donte ab minute la. Ñoom ñëpp suñu borom dimbali ñu ci ndimbalam bañ daje ñoom ñëpp ci dëkk bi tey, daje mbégte di fàttaliku, di ree, di sant. Loola mooy delloo si démb tey ci yombal. Sant nañ ci Yàlla bu baax. Te ku leen dégg mbaa nga gis te xam nit di nga xam ne ñii bëgguñu ci ñun dara ci alal, wutuñu ci ñun dara ci daraja, te yéene nañ ñoo jariñ ba tey. Buñ sañoon ñoom niñ mel népp ñun ñi mel ni tey. Ku dégg wala te xam nit di nga ko xam, ndax ni ñuy waxee day mën nañoo fanaanoo wax te kenn du sëqat, kenn du jóg, kenn du daanu, kenn du dem nenn, da ngay taataan rek. Gis nga bidoom ndox sax boo ko wëndeelee ba mu xiir, ndox ma danaan dégg, du taxaw, du tuuru. Noonu rek ñu doon taatanay kàddoom te du doy. Fu mu dugg rek nga koy alawti ku bëgg mu gën a xóot ci déggam. Xayrul kalaami maa xalla wa dal la, mu dagg ko fa jàpp ni sunu ñawuk dégg dana àggale ñu mottalee ko. Te dëgg-dëgg nag luñ xarañ xarañ dana am yu des. Ba ci sëñ Bàkk kam yi mujj rek, wolofal yi day tënk baat yoo xam ne dama naan bu doon waxtaan wuñ séq dama koy laajaat ngir mu leeral ko. Waaye sant nañ bu baax jataay bi. Ñun de am na ci loo xam ni bi fi sëñ bi nekkee dañoo boole woon ak yéen, ku mel ni sëñ Modou Si mii, sëñ Mbàkke Ka mii, sëñ Alhaaji Lo mii, sëñ Fallu Njaay mii, sëñ Moustapha Guèye mii, sëriñ Xalil Mbàkke mii, sëñ Seexuna moom dañ koy jëlale. Sëñ bi def ci ñoom, ñuy def ci ñunu xarañ ak xarañ nag laa wax, ndax ñun ñii ku ñu xam ba tey di nga xam ni nooyu ñu bopp, ñu dëgër bopp lañ, lañ jàpp caaxaan taxul ñu ba ko. Ku ñu defar xam nga ni ku nite te muus te am yërmande te xereñ la. Te ñoom ñii ba may ñëw ci daara jii mën a nelaw lool, sëñ Modou Si mii moo ma daan leewu, te mu ngi ci jataay bi ni ci Yàlla ba ko gisut, ku xamut da ngay jàpp ni ku xamut dara la. Li doon suñ bëgg-bëgg mooy ñëpp xam ne ñun ñii ngeen di gis ci mbir yi ñuy yëngatu, ña ñuy yëngal ñooy ñii. Bu ma sañoon dong yëpp daje, buñ dajee ñu àndaat joxaat kilifteef gi ñu ko yoroon, donte ñooy def itam ñuy defee seeni xalaat ak seeni joxoñ ak seeni bëgg. Loolu moom xuma kañ lay am, waaye ku ñuy ñaanal nag ñu ñaanal ci loolu ngir Yàlla ak jëmmi Sëñ Saaliw. Lu ñuy mébét la di ko xalaat te yàgg-yàgg danañ ko jot. Léegi laa koy wax sëñ Mamoun Bousso, dañoo sant rek, ndax ku xam ni day dina xam ni yéen ñii fu ngeen nekkoon ci àddina war nañ faa dem, yéen ñëpp ngeen daje fi tey, yëgu leen ko sax. Lenn nag lu tax ñu ñëw fi lu dul sëñ bi amut, ndax ñooy ñëw dajale seeni alal jox ñu ne ñu li ñuy def sëñ bee tax nañ ko boole def. Sant nañ ci bu baax, am ci mbégte bu wér a wér a wér. Sëñ Xalil ñi ngi lay ñaanal bu baax suñu borom sàmm la te aar la, ndax ñun ñii day xam nañ ni yéen ñii di ngeen ay conférencier doonu leen ko, waaye nag waxeen weeg jonjoog yeeg jëflante gi bu ngeen ni woon cell sax noppi dana doonaatam njàngat mu rëy rëy ci ñun. Sëñ Alaaji sant nañ baax, bu yàgg la bëggoon a dem ngir itte yu toggaloo yu bari, waaye wàcc ngeen wàcc ci dëkk bii day géñ naa ko ci Yàlla ne dina doon ci dëkk bi ndimbal, dana doon ci dëkk bi yërmande. Di leen leeral nag ni sëñ Modou Lo mii sunu kilifa la, sunu sëriñ la, sunu lépp la. Mi ngi jóge Thiès ñëw tey rek la ma bàyyi sëriñ doon wax ni ma ndax yëgal naa ko bis bi, ma ni ko déedéet, waaye nit loo bokk doo xaar ku la ko yëgal. Bi bis bi ñëw dama ne woon damay takk soxna du ma ko yëgal kenn, cant gi laa yëgle, waaye fi mu toll céet gi ñëpp ko yëg, koo dajal ñëpp yëg nañ ko. Cant gi daal la nit di toog naan yëgaloo ma ko, xawma lu tax. Maanaam nit ñi dañoo xamut ni Dimbalante ci mbon, ñi bon nañu woyee ci dimbalante ci bon ba ko yorub cigarette boo du tux mu laaj la ndax di nga tux, man laa may àll nga tox nga tux. Buñ wayoon ci dimbalante noonu bu baax, ñëppay baax. Waaye xuma lu tax. Waaye daal sant nañ sëriñ bi bu baax ci yéen. Ñun day li fi ak ñu ngi leen di gis, ñu ngi gis sëriñ bi. Ndax buñ ne ñu baax ñi, buñ jàpp ne dañoo faatu ba léegi ni ñu ngi dund, lii la. Inna laka la ajran xayra mamnun mooy lii la, loola rek mooy nekk ba tey. Moo ñu daan jàngal fi sëñ bi nekk, bu leen yaakaar ne sëñ bi da daan bind dañuy wax ak nangam li moom mii la jëloon teg ci suñu wet rek ni nañ tënku ci bëggam, daw ak bañam. Sëñ ma dem si, yàlla na ko Yàlla yokki leer. Sëñ Modou si mii bi ñu ànd ñëw ci daara ji, dane ma sëñ Saliou dane ko woon li ma bëgg ngeen dimbalee ma ci xale yi rek mooy nañ toog, ndax ku fi toog defaru. Ñun ñëpp a toogoon, kon ñun ñëpp a defaru. Bu ma déggee ñu naan cant ko Abdou Ndiaye nga sax damay metti. Mbokk yi, dëkkandoo yi, xarit yi ñoo ànd ak yéen ñi ñëw mu doon ak cant. Kër may saak njéey ak cubbeen ak ñëpp. Man daal wóor na ma wóor Yàlla ni lii li ko jagal maay ki ci gën a tuuti lu mu ci def ci àddina. Sëñ Xaadim Mbay, sant nañ bu baax. Da leen seereel ne sant nañ waajur yi, sant dëkkandoo yi, sant xale yi, sant mag ñi. Luñ gën a mën ci lëkkaloo te jiital ñi war a jiitu rek nañ koy def, te xam ne lépp njariñ dëkk ci mujj. Sant nañ bu baax sëñ bi. Nu fi mu toll xat-xat yi guddee gi, waaye jataay yii li man de lii dong ma jaral fay xaalis. Te it yéen dong laa ragal ci àddina. Ku ma wóor ni moo bindoon ab baat, moom mii bi muy door a ñëw daara ji dañu daan jox ay baat yoo xam ne ba na ni jàngkat bu ma ko jox nga gàgg. Lu mel ni lixraabal ma xat saydin dirhaman. Xam nga bu ne xat saydin dirhaman, damay yaakaar ne xaaf lañ ko binde, lixraab ko. Te boo jàngee xat ni daawut tàbbi isim da lay jaaxal lool. Waaye xataa googu nga xam ne xaaloon ko lañ ko binde. Tey firi doy na. Bu laafee saydin nga araf asafa ràgg wa, day mel ne sayid ab dërëm doy na ko lay teg. Am na diiwaan yu mu daan bind jukki ci naar yi, jox la ko ne la maas ko, lixraab ko, ñëw jox ma. Daanaka ñun ñi ñëpp ba bañ fiy jógee, bu daan bind ñetti bayit jox ñu, danañ ci am ñetti xata yoo xam ne njuumte dana ci am, mu ñëw corrigé ñu. Boo gisee muy toog, li nekk ci ñoom a nekk ci ñoom, dañuy mel ni ñu xamul dara. Billaahi bu doon lu nekk ci dënn génn, kon ñii bu ñu waxee keneen dooxati ci àddina. Wax nga ci sëñ alaaj loolee. Ñii lañ bëgg nit ñi xam leen, xam leen. Ñii lañ bëgg nit ñi xam leen, xam ni ñu jige woon suñ bàngoog, waaye seen nopp gii la ne ci ñoom moo ko waral. Te buñ sañoon nag ñëpp xam la ci ñoom. Jaral nañu baas, jaral nañu fay ngir ñu wàcc fa benn baat rek. Nañ ko taatan jéem koo defee ba xam njariñ li ci kan la jëm, bu dee tere tam ñu xam mucc gi ci kan la jëm. Buñ sañoon ngeen ñuy jigee toujours di ñu digal, di ñu tere. Loolu bu amee rek njariñ li dina ñëw ci ñun, mucc gi ñëw ci ñun. Yàlla na leen Yàlla sàmm ci barkeb Sëriñ Saliou. Sëñ Seexuna, sant nañ bu baax. Ñun de sant nañ waa dëkk bii, ndax dëkk bii daa doon dëkkub sëriñ bi. Mos na maa tàggu sëñ bi ñëw fii. Mu ne ma alxames, ma ne ma dangay bàyyi ba alxames nga dem, te bu yittee jeexee nga ñëw. Bi ma ñibbisee ma may bësloo ca néeg ba ci ginnaaw juróom benn koñ ba nekk ndookaa, mel ni ko jàppanteeki nelaw, ni ma bu dee dabaa nelaw buñ noddee tisbaar nag ma yee. Di ma nettali, di ma laaj diggante kër maam Baakar ak kër ma Seyib nu mu tollati, ak kër Maysa ak dëkk bii, ba dama ci laaji garab ca jamono booba. Ma xam ne xamoon ni ci jamono boobu, jamono bii ci bu njëkk ba. Moo tax ma jàpp ne mag ñi tax ñi fi nekk ko taxook ñoom ba tey dina am leer gu jóge ci ñoom jaar ci ñoom goo xam ne ku ci jàpp mën ngaa bañ a réer, mën ngaa bañ a texee. Yàlla nañu Yàlla defal dégg ànd ak topp. Sant nañ rakk yi, sant ñëpp ñëpp. Lii daal sant sëriñ bi la dong yoo koy def. Ku bëgg a jariñu nag nañ ànd rek dégloonte.
لا ترى لخيري معجزة بانت لحسن خيري. يجود للجاد بالجهاد وسؤل لي يكون سنقيادي. أحياني الباقي بلا إماتة ولا تنازع ولا سماتة. آتاني الباقي الكتاب الأعظم ولا ألاقي كل من تعزما. عني جزا والدتي والوالدة خيرا كثيرا لا يزال خالدا. نفعني بالمصطفى المصطفى عليه تسليما نفا أنفعي. دعا خلامي إلى سكور من سقر لي الخلق بقاء ساما. ربي يا مالكي خليلي والحبيب، وقد ماني الداعي طبيب، برعني من كل عيب ومرض، وخاد لي سعة في كل قرض. برئت من عيوب النفس بالالتجاء إلى الذي أبوابه لن ترتجى. هو الكريم الأكرم المكرم، ولي منه لا يريم الكرم. محمد وسيلتي وجنتي عن كل سوء وأسى وجنتي. ينخاد مني سلام عن سلام له بآله وأفضل الملا. رسولنا أحمد كل أعلى، عليه خير الصلاة الأحلى. زنت الله أبكار أمداع لدى من جعل شأني وصفى القلدا. قلبي صبا بكون ربي خلي، حبي ولي جعل كسرا خلي، واجعل علاوة الدارين، وفيهما جعلني جارين. نفعني بما بدا وما اختفى، وكون هادي بمنى يا ما اختفى. فرحت بالله الكريم والرسول، وعش بي وعص منه خير رسول. رب امتداه من بي باع الدفا، أزل توجه إلي فاندفا. حكمني الحكيم وهو الأحكم، ومنه تأتيني المنى والحكم. يقود لي الخبير والعليم ما دون الحلوم والتعليم. نفى الخبير عن فؤادي جهلا، صرت بي لبسط علم أهلا. برأني العليم من ضلالي، فصرت مقسطا بلا إقلال. محا الحكيم ما اعترى كليتي، من البلاء يا أقبلت هديتي. إلي أقبلت هدية الكريم، وكل ما كنت من الله أروم. آيات منزل الكتاب مظلي، وإنني عن العذاب معزلي. إذا تلوت آية نلت منى من مالك مملك قد أمنا.
الذي بالكاف والنون ماذا يفعل من باد ومكنون. رمنا شكر الذي بالكاف والنون ماذا يفعل من باد ومكنون.
وجهت وجهي له بزيد خدام لمن أتى ومزنوني زند غزائد للوهاب أذكره بأولي زغما قد مزنوني عنا بالقدير بر رديتنا وجاد لي بعزيز من مجنون نجانا مزاحي زلوى وذا كلام وغلى غزازا ودي وزناني يا الله يا حي يا قيوم غزمي واعصم جنابي بسر منك مكنوني أنت الربيس الذي أبغي وقايته فلتكفني كل مخلوق يغازيني. ناجيتك اليوم يا من كنت لي كرما يا موني جوده بل وينزيني. أنت الكريم الذي تعطي بلا سبب يا خير زاف زافا كل بداسيني. زفيتني أما فاقبل ما سكت فيه إصابة نونو قبل الفاي وزيني. كفيتني جملة الأعداء يا مليكي يا من عن العار تحميني وتنجيني. كفيتني جملة الأعداء يا مليكي يا من عن الحار تحميني وتنجيني. رديت كمرنا ألا يفارقني لرد على قوم وزيجيني. نبيتني يا من غر بجفتهم وأخرجوني كما زور ومسجون. عني فراد ومس نادبر وهم سم وبكم وهم ينكى شياطين. مناك من جانا ببعد ثروتهم يا مالك الملك يا رب سلاطين. تنفي ما ترى عن دري وتنصرني بهم عليهم وفوق السول تؤتيني. كتبت في البحر أني لا أمد إلا نزار بي الماء ودين.
انتهى من به
أبغي سكون به دنيا وأخرى بتكيه وتوجيني. لله جل يدي والقلب ما بدني، وزاق لي فوق ما عند سليتيني. لراد بالبرية دائما لتزام، والكل فيما مدى قد كان يهديني. تواجه للذي ما استجيت له، أزكى ولي خدما أهوى بتكويني. يا غاد لي كل ما أهوى بلا سبب، أكرم به وبخير سر يهدي. آذني وما من هدايا ومن مريد راجي من قاد يهيني. نعم الحفيظ الذي مهما سجدت به أجارني وكفى خلي بتليني. عني جل سلاما كانت تهوخني، وبالهدى جدلي حقا بتبييني. ما هو بالتي كانت تزلزلني، ولي يعين خيرا كل تهيني. تواجه قلب مني بسكر له بخدمة المصطفى وسوف يكفيني. عليه زل في تسليم بجملته، وجاد لي منه تكريما بمخزوني. لأبكانك وهب المنى يا خير موت به داء المخازين. يا الله يا بر يا رحمن زغردي، ما يسولي دونك من غير مخزون. يا الله يا بر يا رحمن زغردي، ما يسولي دونك من غير مخزون. يا خير بر راهي من هب عبدك ألا يحاسب في يوم الموازين. وجل والدتي ووالدي كرما وأن يجزي ما خيرا بدمزيني. على سلمي تسليمي بالهمين على بيت وجواني بالأزالكم وردم كل لي مثل المساكين على نبي سلمي تسليمي بالغرامة ودور ضيفك رجعا بتزكيني مدى حياة بما ترضاه من عمل ودور قلبي بحال وتمكين لك زرافي بقرآن أراتله وبامتداء رسول منك ماموني صلاة بر رهي من ذي سلام معا على الذي قد كفانا كل تهمين على بريته دلاء منزلة محمد من ببسر جاء وتأمين لله أقبلت والمدار وسداد وتجي حوز غز خير تزمين هدي لنا نائب مدار غمدية صلى بتسليمه عليه آمين. إن كنت ذا ودر أو كنت ذا وجل ناجيته وهو يغنيني ويهنيني. تواجه للذي يولي المقام بلا إجالة لجهات الشام وزيني. تواجه للذي يولي المقام بلا إجالة لجهات الشام وزيني. رب يجود بيدي ينغى يخي كل فن كما يناجي بلا سيف وتحسين. دبت الكريم الذي يغري بكم وله حمدي وسري وفي داري يرحلني. إني لدي كل علم الغياب هنا وراد لي كل خير كان يهديني. هو قدير الذي تيا يواصلني إلى مراد دواما كل ما هيني. وجدت بسكري وجه للكريم ولي يسوق مرحمة منه من الهين. أرجو ثاني دار الحق والدين. لبعد كانيا الله قادمه وكونه لي يوم العز وديني. لله أقبلت بالمختار ذا خدم وقد كفاني به ما كان يرديني. نويت ذكرك في ذا اليوم يا زماني، يا الله ذا العين غير الرأي وزيني. يا من يكون ما قد زاد بلا سبب كالمراد ولي ما يغازي.
بالطي والجذب
لزول دوننا يا خير من مراب قد يراقيني. بدي والجذب لزول دوننا يا خير مؤمن مراب قد يخليني. ربيتني فلتواسع لي هنا وغدا بلا حساب وكل تحليني. عبدني بالذي قد فاق ما لبدي والدفني كل من كل من هوني. مني دغاب الوادي سوري وذي مدادي وجلس كوريا بس راهورك الهيني. توجه للذي تداه من أمل ومن مقال وكل سوء تكفيني. كبدني زمان والغاية ما زغاب وبالكتاب الذي أنزلت تسبيني. فجينا بياما الغيب من خلدي وزن لساني من لن الغزالين. يا رب صل بتسليم على سندي والآل وصحبه ثم الأرانين. عليه صل وسلم بجميع وخذ للبقيع الذي ردم مزهوني. بديت ورد كل ذي حسد منازل بزنا شرك مزهوني. أنت مجيب الذي نجد من خرق نوع بفلك عظيم منك مزهوني. دعاك من قبل مجيبا كل مهون. كرم جميع الذي أهواه أبد بكل وروليا دائم بتمكيني. إني لعبد القادر منزل ضيفك يا ربي وبالإدخال والإغلاق تغريني. لقلبك سرمدا وجمعت رياسا جوف الفرا للورى مثل المعارين. لقلبك مثل المعارين. زرعنا لمن يقضي جميع بكم وتواصلوا بالممدوح في النون. أعلى البرايا وأقصى وأكرمها إن الذي جاد لي بالميم والنون لمن كساني ورواني ودماني يا راعتي زكيرا كاللوح والنون. حبي وودي ولي وما مددي لمن أباني بما قد واغ مسنوني. يا رب صل بتسليم على سند على بشير نازير منك مكنون. نبيك المصطفى بالصالحين معا وكن بكل في باد ومكنون. نبيك المصطفى بالصالحين معا وكن بكل في باد ومكنون.
Nuyu kenn ku si ne sa tur ak sa sant, di leen balu àq tey baal ñëpp àq, di ñaan sunu borom yàlla na nu Yàlla boole baal. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waaye ñu ngi sant Serigne Touba bu wér, di sant ñi fi nekk ñëpp nag. Waaye dinañu feeñal tey ak cant goo xam ne gii tey dëkk bii di Daaru Cubbeen, dëkk bi ay kilifa ñoo yabal ay kilifa ñu ñëw sanc dëkk bi di Daaru Cubbeen. Ay kilifa ñëw fi, ay kilifa fekk leen fi. Dëkk bi nag ay Baay Faal a ko sanc, waaye Baay Faal ab Mbàkke Mbàkke ko moom, ñu nangu ko di ko jëfe muy lu wér. Sëñ Saaliwu nag moom tey fii bu lii amee fii war na fe mën a am, ndax diggante bii day lim ko doon jaabante bari na lool. Xam naa loolu sëñ Ousseynou.
Nag yàlla nañ ko teewe na ngeen déwén. Di ñaan itam sunu jëwriñ ji nga xam ne moo nu jiite di Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké, yàlla na ko fi Yàlla yàggal, yéeneem yëpp ak naalam yëpp yàlla na yëpp egg ba mu defaraat lu bare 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 muy jumaa gi yëpp, yàlla na ràpp ba mu defaraat ay yoon yoon yëpp tere Sëñ Tuubaa. Li mu yéene itam te eggagu ci, yàlla na ci egg ak nun.
Maanaa daal man li ma ci doolee wax rek, la ma daan wax rek laay wax, moo di yéen ñiy liggéey nag, ndekk moom dellu leen a laxasu rek te xam ni seytaane moom li mu bañ rek kuy def lu baax. Waaw, te moom ndegam maa ko xam isti yéen moom du sonn mukk, te boroomu njaboot la. Maanaam dafa mat a bàyyi xel lépp lu baax lu ne mu ngi ci laxasu, mu ngi njabootam di ko yàq, di ko jéem yàq rek, te dootu du sonn mukk. Ma di ko bàyyi xel nag rek nag, maanaam ngeen laxasuwaat gën a mel ni ku deful dara rek, mel ni ku deful dara rek, laxasuwaat nag rek ne ca waaroo, ndaxte kat du wàññee dara, du wàññee dara. Moom bu mu joxee àddiya, gis nga liñ ci sëñ bi defaral, liggéeyal ko itam mooy àllarba itam, gis nga liñ ci sëñ bi defaral. Lool doy na sëkk, ndax mënuñu ko amee ci lu dul loolu, ndax Sëriñ Tuubaa danoo woyofal te xañal nu sunu yoon. La nga war a dox weer, nga di ko dox ci 2 waxtu mbaa lu matul waxtu. Loolu lan defal, loolu doy na sëkk.